Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV ak Timis. Ñu ngi fii tey ci kër Serigne Ablaye Mbaye Pekh di màggaluk Serigne Abdoul Khadir Mbacké 2024. Tey ji nag ñu ñëw këram fekk ko fii. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Serigne Saliou, di am mbégte bu baax, di sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sang sang yi, sant Serigne Touba Mbacké, ñaanal Cheikh Amadou Mountakha mu yàgg, waaye ñaanal Serigne Cheikh Mbacké Cheikh Abdou Khadir mu yàgg fi te wér.
Sëñ Ablaye, yow der gi dañuy def màggalu sëñ Abdou Khadir rek lan koy gis nga takk ko, lan moo ko waral?
Waaw, képp ndax fi mu jaar ak man, sëñ Saliou, as gor du fàtte. Cheikh Abdou Khadir li mu def ci man, laxasaayu ba ma koy fekk rek moom laa war a def, takk sama ndigg ba mu dëgër, fas yéene liggéeyal sëñ Abdou Khadir ak doom ji mu fi bàyyi di sëriñ Cheikh ak njaboot sëñ Abdou Khadir. Ku ci geesu gis ma fi mu ma jaarale ak li mu def ci man moo indi der gii. Moo ma jëkkoon na wax ni ma ak laxasaay day bu jëkkee ci ndigg, bu demee ci bopp yàgg fa, waaye bu jëkkee ci bopp nee du fa yàgg. Nee laxasaay day jëkkee ci ndigg. Yore naa bool yi boo mu ñëw bustaan, ma yenu ay bool yi di séddale, génne kër Baye Daawur Sànqe, mu ne kee yenu dabe yi séddale du Ablaye Mbaye? Ñu ni waaw. Mu ni waaw, li ci biteem dëppoo naag li ci biiram. Toujours soxna moom sëñ Bamba keroog daf ni ah, soxna moom sëñ Abdou Khadir daf ni ah, man de nañ ma woon Ablaye Mbaye. Ba ñu indi ma ba keroog laa jëkk a gis soxna moom mi moom sëñ Abdou Khadir. Ba ñu indi ma ci moom, mun ma xam nga lu tax ma woolu la, lii sëñ Abdou Khadir wax ci yow, dama bi mu koy wax maa ngi taxaw. Ma ne kon Ablaye Mbaye mi bëgg naa koo xam. Kon nag sant Yàlla, loolu moo waral der gi.
Sëñ Ablaye nag, waxtaan nan fee ci biir ci sëriñ Abdul Xaadir ak taxawaay beeg ak dénk gi nga dénk njaboot gi. Wax dëgg Yàlla, loolu ñëpp xam nañ ne wàcco nga ak ñoom daal. Ñoom itamit wax dëgg Yàlla ñu ngi roy say tànk, ndax daaw dikkoon nañ fi nga won nu xale yi liñ fi taxaw ne la bàyyil bis bi. Ren jii tamit gis nga taxawaay bi ñu ci taxawaay. Nga leen doon gërëm ak doon leen yeb nag, doon leen xamal liggéeyal sëñ Tuubaa ban njariñ la am. Te li nga wax nii, nee nga bala ngeen a xam ne sax liggéeyal naa sëñ Abdou Khadir ci sama sët yi ngeen koy xamee. Loolu ci dellusul nu ci kàddu yooyu tuuti rek.
Waaw, li mu def ci man, xam nga ànd ak Sëriñ Tuubaa toppum siiti la ca sët lay gën a ay. Damaa xam ne li mu def ci man, ci samay sët ak samay sëtër ci ak sama njaboot te la jëm, ndax day bët, ndax lu mu def ci man rek dama koy def ci ñoom. Looloo tax ma bëgg ñu takku ànd nekk benn, laxasaayu liggéey sëñ Abdou Khadir. Wax naa ne bu ma kenn wutal bis, bis sëñ Abdou Khadir rek ay sama bis. Bis sëñ Abdou Khadir mooy sama bis. Kon bis Cheikh Abdou Khadir rek laa am. Moo tax doom ju ma jur ak xarit ak jabar ak mbokk ma bëgg nga feeñ ci, waaw.
Sëñ Ablaye nag, bëggoon naa ñu waxtaan ci sëñ Modou Abdou Khadir mi nga xam ne sëñ Modou moom jàpp naa ne waxtaan ci moom ak am ngërëmam sax am ngërëmal sëñ Abdou Khadir la, ndax ni sëñ Abdou Khadir, lan nga nu mën a fàttali ci sëñ Abdou Khadir ak sëñ Modou, ci ni mu ko fonke woon ak sëñ Modou nan la doon tarbiyewoo ci sëñ Abdou Khadir ba sëñ Abdou Khadir mujj ne boo nee ku baax mu ne la ndax mel na ni Modou Samos.
Lépp lu ma am ci sëñ Abdou Khadir, sëñ Modou laa koy sante, ndax sëñ Modou moo ma jaarale ci yoon. Sëñ Abdou moom dafa ci loxoy sëñ Abdou Khadir la ma jële. Sëñ Abdou Khadir nekk na fi, fu ko Modou joxe loxo maa ngi moom ànd. Bu duggee ci biir waxtaan ak sëriñ bi, bu génnee ni ma nan dem. Bi ma sëñ Abdou Khadir di yóbbu Makka it, maa ngi Modou fanaan Baxdaad. Suba teel muy xel café gi, téléphone bi sonné, ma jël, ma dégg mu naa ko: "Ablaye mi ngi nii, mi ngi nii." Man ah, moom man ba xanaa damaa def dara. Mu pare, sëñ Modou teg téléphone bi ni ma: "Laa bon sens, sëñ Abdou Khadir da la yóbbu Makka." Man ko ah, mun ma jógal nu ndekki. Moo conduire benn 505, sëñ Modou ko dawalal boppam ba yegg si ci biir, jàll ci sëñ bi ni ma jàll sil. Ma ñëw, sëñ Abdou Khadir ni ma: "Waaw, maa woo Modou, damaa bëgg nga dem Makka. Boo demee nag bu fa kaf, bu fa fo." Moo tax sëriñ Modou Abdou Khadir lépp moo ma ko defal. Kii toog jàkkaarloo yow di defal ndekki sama soxna Ndumbe, li ne ci moom lépp moo ko ci def. Kere ba ma ko indee woon ko, dafa ne ma maa ci def sama alal. Lu ma mës a bëgg rek sëñ Modou def na ko.
Kon sëñ Modou moo ma xàllal yoon wi, moo taxit doomam ji mu fi bàyyi di Cheikh Abdou yemalewu ma ko kenn ak ku sëñ Modou jur, ndax li ma am ci sëñ Abdou Khadir ci sëñ Modou Abdou Khadir la jaar. Sëñ Abdou Khadir bi mu ma waxee loolu talaata, àllarba, alxames, dimanche la nelaw, sëñ Modou ko yeggale. Moo tax sëñ Modou moom damaa jeex ci moom takk. Ni ma gëmee sëñ Modou gëmee wu ma ko kenn. Moo tax nag ma ànd ak moom ak njabootam. Rakkam ju baax jii di sëriñ Cheikh it noonu la mel ak sëriñ Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Bachir, ñëpp ku sëriñ Cheikh Abdou Khadir jur rek ni sëñ Modou meloon ci man nga mel ci man. Gis nga sëñ Sidi mii yor màggal gi, lépp da koy teg sama loxo ànd koog man. Maa ak sëñ Sidi mii yor màggal gi la sëñ Modou boole woon, moo tax sama ànd ak sëñ Sidi dëgër. Loolu nag ñang moo tax ma mel ni ma mel ci sëñ Modou. Sëñ Modou kenn mënu ko fay.
Lan la yan baat nga dégg sëñ Abdou Khadir wax ko ci sëñ Modou yoonu mën a nett loo xamante ni fekku fa sëñ Modou, waaye sëñ Abdou Khadir ko wax ci sëñ Modou te mu bëggoon te ko sañoon mu wax ko ci yow?
Waaw, bi sëñ Abdou Lahat di laaj yokkum jumaa ji, ku ñuy wax Alaaji Cheikh Ba moo jëkk a indi 2 millions, teg bii million ci loxol sëñ Abdou Khadir, teg bii million. Sëñ Abdou Khadir xamul xaalis. Mu ne ko, mu ne ma lii mooy lan? Man ko 2 million la. Mu ne ma demal woo Modou. Sëñ Modou ñëw, mu daal jël xaay bi teg ko ci loxoom. Doy na ko ci lu mu doon ci sëñ Modou. Lépp looy wax ak sëñ Abdou Khadir te sëñ Modou fekke wu ko, kontagul. Bu sëñ Modou dikkee mën naa deñ. Boo ñëwee boo waxee mun la ba ngay wax ak man Modou fekke wu ko, ba ngay wax kat Modou dafay nekkut woon. Boo ne diwa baax, mu ne xanaa daa mel ne Modou. Dañ ko daan nax sax ci ay turandoo. Boo ñëwee wax comme tudd da lay jox 1000, waaye boo ko ne Modou laay tuddee doom ji, mu yokk xaalis bi, day laajaat 1000 bi jox la leneen. Ñu bari dañ sëñ Modou daa ko wax ñii tuddee wuñ ma dara. Mun déedéet, diw ñëw na fi ne doom ji yow la koy tuddee, mu jox ko xaalis mu dem tuddim tuddam. Ndax sëñ Modou, gis naa kuy bëgg sa doom ba tey te jotoo sëñ Abdou Khadir ci sëñ Modou. Waaye ginnaawam nag lan xamoon di tax sëñ Modou, sëñ Abdou Khadir bëgg ko, ndax matuk sëñ Modou ak fullaam ak faydaam moo tax sëñ Abdou Khadir nekk ci penku jumaa ji. Mbiri biir la, waaye fullay sëñ Modou moo tax sëñ Abdou Khadir dëkk ak sëñ Touba faw ci biir jumaa ji. Bu bawul woon ku mat ku mel ne sëñ Modou, loolu du am. Modou ko fi yóbbu.
Bi nga toogee jikki-jikki dégg ñu ne la sëñ Modou fekk na baayam, lan la la def?
Waaw, boobu Seex Murtala laa àndal mu sëñ Bamba, ñu ànd dem Amérique, dem dëkk bu ñuy wax Washington. Bi may dem am na lu ma sëñ Modou wax, ma ne ko teemaa yebbi seede Yàlla. Ma ne ko teemaa yebbi, mun ma déedéet, doomi sëñ Tuubaa kenn du ni ñëw nu ànd nga yebbi. Bi ma demee suppu kànja la mujj a bokk ma ak moom, mun ma te, ma ne ko teemaa yebbi, mun ma déedéet, demal rek, waaye na nga taxawu Cheikh Abdou ab taawam, Cheikh Abdou taxawu la. Ba nu demee Atlanta, sëñ Modou wàcc liggéey, sëñ Mourtala mu ne bu ko kenn wax nañ ma wool Ablaye Mbaye. Fi ma dal ñun ma kaay wuy sëñ bi teel mun ah li teel na di ma ñëw di dugg ci escalier yi kër Mbay Caam, taalibi sëñ Abdou, taalibi sëñ Mourtala, mooy soxna ndaw si aaj borom këru ndeyastu aaj. Ma yegg si rek benn waay daal may kar rek dañ la ay Ablaye Mbaye, sëñ Modou Abdou Khadre sa sëñ bu baax wa. Gaa yi dal ci kawam songu ko. Ma ñëw, sëñ bi ne ma waaw waaw nga dal rek, ndax moom dénkoon na ma boppam, batale woon na ma boppam. Moom sëñ Mourtala moo wax loolu ne ma Modou batale woon na ma boppam. Léegi nag na nga defar nu daal di dem. Man maam liste attente. Bi ma ñëwee sëñ bi waaj, ma bàyyi leen fi kër sëñ Tuubaa gi ñuy waajee, daal di jiitu ci aéroport. Nga xam ni sëñ bi dafa yéex a jóg ba ñu ma àndaloon ñëpp dañoo tardé avion bi. Sëñ bi képp a ñëw ak sëñ Moussa doomam. Ma yegg si teg ndaw si xool ma, ma am liste attente rek mu dagg daal di may peeseel. Ma daal di ñëw ba ñu bëgg a delloo buntu avion bi, gisuma sëñ Mourtala. Ne tuuti ma gis ko mu yegg si première classe. Ma ñëw mu ne ma, ma nuyu ko, mu ne ma laa yow de am nga tawfeex sëñ Modou ba maanaam boo àndoon ak noonu sax doo ñëw, ñu bari wàññi nañ leen. Ma daal di wàcc Maa ngi mooma dugg ci limousine bi, bi nu wàccee daal sama dënër, ma daal di ñëw ànd ak ndumbe mi sama soxna ak ki ma tudde sëñ Modou Abdou Khadir. Bi ñu ñëw, oto bi dafa daanu ci yoon wi, oto bi dafa daanu. Sëñ Abdou Kumba Suuna moom sëñ Baara moo ma buqali, moo ma génne na ma waaw da sëñ Tuubaa dana rus, waaye da ngaa mën a teggi. Nee dama ko daa teggi, da ngaa mën a teggee. Keroog moo ma jox otoom, sëñ Abdou Kumba Suuna, ma ñëw. Loolu moo ma marqué sëñ Modou, moo ma marqué sëñ Modou.
Sëñ Ablaye, ñu ngi lay sant rek, xam naa xat na te yaa ngi kii te it màggal gi moom tubarkàlla. Jërëjëf, ñu ngi lay ñaan Yàlla ñu fekke woo ko, fekke ko déwén ak i déwén déwén bare xale yi nga uuf leen ba ca kanam kanam kanam.
Amin, amin, jërëjëf, jërëjëf ñang Saliou, kontaan naa. Yow sama diggante yow umpatul kenn. Ñaanal nag Serigne Cheikh mu yàgg fi, ndax addina bii nu ne de ak àllaaxira ku nu gënub sëriñ ñëwu fi. Sëñ Cheikh, sëñ Abdou Khadir kenn gënu ko. Amul it ci àddina ku ñaaw njort ci moom. Jukkoy sëñ Abdou Khadir la yor. Sëñ Abdou Khadir mu fa nekk la, jaamukatub Yàlla la te ñu mën ak dëgg. Kilifa gu mel noonu nag boo ko amee, ku mel ne sëriñ Cheikh. Barki dem damaa toog rek mu woo ma ni ma ma nga peex, sama soxna su bint, sama soxna bi feebaroon, moom la dem di seeti. Mu woo ma téléphone, mun ma man ko damaa taal sama oto rek, man ni naa seet si Binta. Loolu sëriñ bi la koy defal, mënoo koo fay. Kon noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Jërëjëf ñang.
Jërëjëf mbokk yi doon seetaan Tanime TV. Tey ñu nekkoon fii ci kër Serigne Ablaye Mbaye Pekh ci màggaluk Serigne Abdou Khadir. Bis bii nag mooy bisam, mooy bisu ñëpp, waaye mooy bisam moom. Lu mu am du ko fekke, lu mu man du ko fekke, njabootam duñ ko fekk, kenn du ci toog, kenn du ci ñàkk a def sa alal. Kon yàlla na leen Yàlla fay te fulal leen ci barke Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.